ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Nuyuwaat leen, siyaar leen saa su ne comme ni ñu ko tàmm di ko defee rek, di leen toppal làmb ak lu ci biir, di leen wax ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Tey nag ki ñu jàll nag mooy Dio bu benn baraak. Tey ñu war a waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu fekkee fi nga xamante ne bii mooy ci XFM, ci rajo bi. Gis nañ émission bi nga xamante ne def na ko sànq, mais nag ñu war a waxtaan ak moom ci carrière am. Ku ne xam na ni xale la bu nga xamante ne bii macha Allah, bu jógee benn baraak, yëmbal àll baay ñaax ñàgg ñàkk rob Malika, ñëpp ñu ngi ci ginnaawam di ko gunge, di ko dooleel, di ko pousser vers la victoire. Mu def 10 combats, 8 victoires, 2 défaites. Combat mu mujj foofee ci arène nationale, digganteem ak Déranger la woon. Ñu gis mu nekk baat ak tontu, macha Allah, Yàlla may ko ci ndam. Ñu war a waxtaan ak moom carrière am, lu tax mu xaw a yeex. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre Aliou, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Mais nag mi ngi ànd ak mafia bu macha Allah, mafia bu sap-sap. Jo, maa ngi lay bëgg baax a baax di la siyaar.
Waa Thier, maa ngi lay fay, di la delloo siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la bëggee bu baax a baax ak soo si site bi ETDR. Waaw, ñu ngi leen di bëggewaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di nuyu ñi ma fi àndal, ku su mel ni Bamba Joobu Ndaw Baye Sall, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, ñoom fu ma nee dañ ma fay fekk. Waaw, di la nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi, waaw Aliou, di ko nuyu di ko bëggee bu baax a baax, di ko wax ni moom lu mu camérawul baaxul. Yow waaw, yow Thier, micro boo téyewul rek xale yi dañ koy jaani, micro boobu noonu xale yi dañ koy araamal. Waaw, yow loo téye rek looloo baax. Waaw, ñu ngi lay fay.
Ni benn baraak.
Waaw, suñu nee Dio du benn baraak, doon doomu koo xam ne doomu benn baraak la. Waaliwul yaan dafa juddoo benn baraak màggee fa, juddoo benn baraak màggee fa. Waaw, waaliwul yaan demul fenn. Waaw, doomu benn baraak, Malika, ñàkk ñàkkorob, Kër Massar, àll baay ñaax, buun, waaw fépp. Waaw, waaye wàllu waanuma benn baraak, di leen nuyuwaat waa benn baraak yëpp. Waaw, di nuyu waa Jokko, waaw, waa mafia bi maa ngi leen nuyu. Staff bi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, staffu Jo, su ma limee damay juum. Waaw, mafia yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, mafia kulu naa yi, mafia dëm yi, mafia, waaw mooy loolu, kulu naa yeeg yëpp kay, mafia nouvelle génération bi surtout maa ngi leen di bëggee, booy ndaw yi tuuti wër naa la Thier, ay booy ndaw yu tuuti ñooy jël seen xaalis di ko sonn si Dio. Waaw, mafia samp deebeeg ñëpp maa leen di bëggee, maa leen di siyaar.
Mais Dio def na ñaari combat.
Thier, def naa 10 combats, 8 victoires. Waaw, samay morom ñi ko fi def bariwul. Deux défaites la am. Te Sa Thiès moo ma daan, Sa Thiès bu ngaan waay. Waaw, ak kii nu mu tudd, Bugaan, waaw, bu école lutte Balla Gaye moo ma daan, te ñaar ñooñu ñoo ma daan si làmb. Te def naa 10 combats, Sama sorte bu mujj bi maa ngi ko bëreeg déranger. Waaw, arène nationale.
Mais li jaaxal gars yi, Dio bi muy soog a départ, dafa amoon allure bu doy waar. Jékki-jékki yoon bi xaw a yéex, lan la?
Waaw, dara, sant Yàlla rek. Wax dëgg fa neex Yàlla, yoon bi yéex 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 yéex, amaana yéexul, parce que ñu ngi si làmb, dara rëccaguñu, ñu ngi si lu ñu war a nekk. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, yoon bi amaana xaw naa am ay tardement yu tuuti tuuti rek, mais ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais tey gars yi dañuy bokk nañ ci yaakaar ni kat Dio ñiy téye lamb benn baraak ak yëmbal day nekk Dio.
Bi ba léegi yaakaar boobu tasul si gone yi de, parce que su yaakaar boobu tasoon, gone yi duñ ma topp sama combat yi may génn yëpp. Barke Sëñ Touba, yaakaar boobu du mës a tas, te dama koy jëli ji de bor boobu noonu. Barke Sëñ Touba, dama koy jëlil waa benn baraak.
Allure daa wàññeeku, lan la?
Alir bi wàññeekuwul sax ceer. Barke Alxuraan, amaana ñun ba ñuy jóg di rëppatal dëgg, gone yi di gis suñu alir boobu fii yëpp bëreegul ay mbuuj mbuujaan. Ndeysaan, léegi làmb dafa neex, mbër doon mbër sax dafa neex. Billaahi, ndax média.
Média bi.
Barki Sëñ Touba, ñëw dagg suñu yaram yi, càpp suñu gulu, def ay action rek, média jël ñu. Te loolu mu ngi suñu biir di daw suñu yaram, te ñun dundeewuñ noonu làmb. Làmb dañ koy dund réel réel lañ koy dundee. Ceer ba ñuy nekk fii di toj Iba Mar Diop, booy fi bëre fii di lapp-lapp yëpp bëriwul booy yoo xam ne ñëw nañ Iba Mar Diop. Booy léegi suñ jógee bay cali cali à cause arène nationale, 30 ngay fay dem arène nationale, yomb na trop.
Des fois nga dox sax bu la neexee.
Billaay wallaay, des fois booy yu ndaw dañuy jóge arène làmb, ma yor sama moto nii, gis leen ñuy daw di daw di daw ba ni ñuy egsee koñ ba. Kon nga xam ne arène nationale léegi yomb naa dagg yaramam. Nga jaar jaar nii laal national bi, jaar nii dem Colobane, wiiri tout droit laal Iba Mar Diop. Ceer xam ngeen bu baax li mu leen di wax, parce que Sëñ Touba. Léegi làmb arène nationale fii moo tax booy ku jóg, làmb dafa neex léegi. Làmb lobby la boo xam ne gone yi léegi dañ ci utee xaalis. Boo xoolee sax léegi làmb, gone yi day toog benn ruxam wax benn affaire bala muy xëy ñu challenge ko, affaire loolu day viral. Léegi lu mbëri looloo leen di génnee, coow yooyu moo leen di génnee. Mais nekkatul di bëre lu neex, wala ngay entraînement, wala nga yor sa mafia, wala ngay daj lu métti, gone yi du la topp. Gone yi léegi say façon de langage rek, say yenn game rek lañ lay toppee.
Mais dama gis Dio dafa am ndoxtu bëre bu nekk ci yow. Dio su bëree ñu ne macha Allah, bu xeexee ñu ne macha Allah. Bu ñëwee indi mbooloo bu doy waar ci biir làmb, mais luy problème bi lan la?
Léegi cer mbooloo boobu ngay wax, dama kaa tarbiyu ak samay nit. Man ñi may àndal dama leen a tarbiyu. Man nee naa la sànq si émission bi, wax naa la ko, nee naa la samay supporters suñ doon 100%, 95% yëpp su ma leen gisee seen tur laay jaar, diw ak diw ak diw. Waaw, benn par benn par benn, ndax loolu maa ko dund ak ñoom. Waaw, su dee ndoxtu bëre nag mooy li ma la wax, man damay tarbiyu. Man ba may xale bu ndaw dama fee nekk, samay grand nekk fi, ay grand wi grand nekk fi, ku su mel ni armée yàgg naa jóge sama koñ daw supporter, dugg su oto armée daw supporter, ba ni may àndeek moom tey Yàlla def mu tette ma doon mbër. Bëre moom dama kaa judduwaale, nàmp ko, ànd ak moom si làmb rek di dem. Waaw, macha Allah. Waaw, bëre moom dañ koy def bay xalangu sax. Waaw. Man
Mais à part sa diggante ak déranger ba léegi, gis ñu combat taxaw, luy problème bi?
Parce que Thier loolu la ma jaaxalee, man mënumaa bëreeg déranger barki démb duy stade grand combat yi sax, man li ma dugal si stade boobu dugaluñ ko. Yàlla xam na loolu, ku si ne gis na sa mobilisation, ku si ne gis nañ fi ngay toog. Bëreeg déranger am si victoire boobaak léegi dégguma ku ma contacter.
Kenn woowu la.
Wóor na Yàlla, te xoolal, laajal promoteur bi ko tëgg wala nga laaj Talla Diop, xaalisu ticket kii moo ko yóbbu woon doom ko versé ji, barki Serigne Saliou Mbacké.
Ñaata bolok nga jëndoon?
Ñaari bolok yu wow koŋ lañ ron ba mu wow koŋ, te jour boobu noonu la waral ñaari bolok yi, suñu koñ dafa am dese, dafa am dese. Keroog bi ñuy def émission bi maa la koy wax. Waaw, di ko encouragé, di ko jàllale waale encore une fois Cheikh Diop, sama benn xarit Cheikh borom fast food bi, Cheikh Diera, maa ngi koy sant di ko gërëm, jàmbaar. Keroog sama jour combat bi la papaam wàññeeku, papaam wàññeeku sama jour combat, mu doon jàmbaar, doon jàmbaar gu doy ni téye ticket yi di ko jaay, te papaam wàññeeku. Xoolal làmb ak ni mu bëree bëri, nga papa génn àdduna, nga toog buntu arène nationale di jaay ticket, jaay ñaari bolok. Kooku su amuloon ndog-ndog wala papaam génnul àdduna wala leneen ak leneen xewul, dañuy jaay 4 bolok wala 5, barki Alxuraan. Te ba ñuy ñëw koñ ba rek bëri na si ñoo xam ne bëggoon nañoo ñëw stade, mais dëj bi moo leen téye su sama jour combat, barki Alxuraan. Ñu ngi koy jaawoo jaale waale ma bëri waale loolu am ndam.
Loolu am ndam, am ndam waaw.
Man Seex ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko waa jaale waa Jokko, di ko jaale waa Tiwaawan, di ko wax ni paa bi suuf Tiwaawan mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw, di ko jaale waale Seex bu baax a baax, di ko wax ni moom jàmbaara Seex Diop. Ba mu ñàkkee way juróom bu jigéen yàggul ceer, barke Serigne Touba. Ñu ñëwaat comme lu mel nii, suñu borom tegaat ko natt bu mel nii. Booy dañ lay encouragé waat bu baax a baax a baax. Waaw, di la wan ne yow moom booy jàmbaar nga, mais tamit am waa yaaw, Yàlla la Yàlla mooy xolub muñ. Ceer
Mais à part loolu, Dio kan moo nekk ci xelam?
Ñi nekk sama xel bëri na ceer.
Comme kan ak kan?
Barki Alxuraan ci mbër yi nii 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 nii. Mbër yu tàng yi laa la wax. Xam nga keroog wax naa li ma lay wax. Ceer barki Alxuraan kalaasu talfaage kalaasu yéen waaye booy yëpp di lappi lappi bàyyiwuma leen.
Gémeur bi am nay gémee de.
Ay baari baari booy di cappi cappi fii. Mais bu Grand Yoff bugguma lu yomb nag, mais ceer bugguma lu baari baari bala moo laal armée si man la jëm ba pare.
Bu Grand Yoff moom armée la bëgg, armée la ci yow la jëm ba.
Waaw, si man la jëm ba pare.
Ok,
Bugguma lu yomb, bugguma lu dara, mais dafa am benn bor boo xam ne ba may xale ba léegi dafa nekk sama xol.
muy lan?
Te fu ma jëm du question ko bëgg lu yomb nag, mais bor boobu noonu il faut ma fayu ko.
Muy kan?
Muy Tarabaxaa Tafa Gueye 2.
Tafa Gueye 2. Waaw.
Dama ñëw arène nationale armée ak armée mu andi ma may topp si ginnaawam doon doomam nekk nii. Tarabaxaa def ko loo xam ne gaan mu métti ñu mu leer ñu kii nii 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 armée ko mën.
Ba léegi
Bu yóbboon na àdduna ñëpp na man damaa bëggul yomb, mais Tarabaxaa moom fu mu mënti nekk même su dee day dem ba keroog muy sàngoo suuf dinaa dem ci bàmmeelam na ma gaay baal nag da bëreeg moom daan ko mu soog a dem noppalu juwaat mu ndowaat dugg juwaat.
ba léegi moom daan ko soo ko dugg ci biir.
Bor boobu noonu Tarabaxaa moom bor boobu moom dama koy fayeeku force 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 na ma xaar léegi léegi léegi.
Waaw. Tabax
Billaay wallaay avance boobu dama koy jël.
nga jàpp ko ba rek moom
Wóor na Yàlla dama koy jël parce que bor boobu mu ñu def noonu Iba Mar Diop loolu damaa métti.
ni magee ci aas noonu la magee ci bëre.
Du ma ko fàtte du mais bokkul.
Ah
Billaay wallaay du ma ko mës a fàtte mu yenu ndelam bu rëy boobu noonu jour boobu xaaj arène nationale la jël. Kii Iba Mar Diop yenu xaal xaal la yenu du ma ko fàtte image boobu daw jéggi tali jéggi làmb ji.
la waaw
Ñëw ba su ñun jaay ñu ay affaire écurie bu mag ak écurie bu ndaw yàq suñu làmb.
waaw dem yoon
Mais léegi xale yooyu noonu ñoo màgg te bor yooyu noonu di ngeen ko fay de.
ñoo mag.
Barki Serigne Touba Mbacke.
À part Tapha Gueye 2, à part Bari Bari
À part Tafa, à part baari baari mbengu Karbala mi daan mbengu mbooro na ñoo ñu bëre.
Karbala bu Tëngéej, bu Tëngéej
Waaw, fëgale bu ngor fecckat la, ñoo ko daax simbu, ñoo ko daax fecc.
day simb
Barki Seydina Mohamed fëgale bu ngor na ñoo ñu bëree. Billaay walaay ñoo ko dàq fecc, ñoo ko baari baari moom bu mu waxati sax waxee armée te ma nekk fi.
da nga nekk fi yow yaay barrage bi.
Waaw waaw jeex na affaire yi kajaw kajaw yooyu noonu léegi amatul de.
Ah
Bu tàng bu métti bi moom mooy ñëw.
tàng ñàng.
Barki Sëñ Touba Mbacke.
Ah
Billaay walaay bu tàng bu métti bi moom mooy ñëw ceer na boo yëpp ñëw ñu bëree.
kon daal na booy pare xam ne am nañ
Waaw yow ndibaa bi ñëw na panthère noire bàyyi nii toog di wax ak ñoom ñuul kurung.
sap-sap
Billaay déggoo Bamba li mu lay wax busuréel bi.
bu suróol.
Waaw Bamba mooy déggoo mu ne la xaaral ba sama busuréel bi génn.
Waaw, mu ngi noonu.
Ceer na gars yi bàyyi wax ji rek.
Mais à part loolu, bu ñu nee benn baraak am nañ fa armée, am fa général Malika. Général signé na combat MMA. Noo gisee combat bi mu signé?
Waaw général de combat bi mu signé moom dañ ko si ñaanal Yàlla rek. Kooku lu dul MMA sax su ko signé woon da siy génn.
Mais nag MMA bokkut ak bëre dóor de.
Ne ma waaw jàmbaar la.
Loolu ay padak wéqee ci am
Déggoo ma xanaa Zé jël ko tëmbal ko ci biir teen bu am ay gaynde ak ay jasit ak lépp man gëm naa ne général da siy génn ndax jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la moom.
Barki maam Serap Fall Thier li ma lay wax ni si Zé mooy loolu de.
Dëgg la, dëgg la.
Gaynde jël ko nga dugal ko fa ay jasit barki sëñ Touba amaana tapet yi mën nañoo toog naan kii dañ koy jaale wala nangam ak nangam mais suy génn si pax moomu sox doo ko gis ndax doon jàmbaaram.
Doo ko gis.
Billaay en plus ak xolam bu rafet. Waaw di ko wax ni gaan yow loolu noonu compétition boobu noonu moog làmb ji rek yow kenn du la wax si wàllum compétir. Dem nga fu ne si wàllum compétir. Waaw compétition boobu dañ siy ànd ak yow. Yàlla may la si réussite totale. Yow borom baax nga. Yow Yàlla suñu borom su ko fayee xolam rek Mouhamed Ba du ñàkk dara ndax borom baax la. Gis nga li ma lay wax si armée nii moom moo nekk si moom. Li ma lay wax si armée moo nekk si général Malika ndax borom baax la. Waaw di ko bëggewaat di bëggewaat képp kuy mbër nekk foofu. Waaw di Jóob de ñu ngi koy bëggewaat ah di ko wax ne am nga combat meeg moo kii Tafa mbër.
Waaw, am na combat Tapha Gueye moo kii Tapha Mbeur. Waaw,
Waaw di wax ni mooy loolu comme ñooy ànd si lépp comme ni mu dem demee rek. Waaw loolu combat de Jóob de nii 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 ay Tafa mbër yi nii barki Yàlla du combat.
ah am na combat nag. Du combat Diop de Tapha Mbeur.
Booy Jóob de moo mën booy yëpp da leen di gem naaj barki alxuraani karim.
Tapha Mbeur suma juumulee déggoon na benn baraak ak yëmbal Junior.
Du dañoo sonal mais dañoo xoolal dañoo sonal.
Waaw,
Xam lu tax sonal bi foofu lay toog di wax. Foofu lay toog di wax. Xam nga nga toog comme ni mu la wax toog téye sa micro nii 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 di wax dafa yomb.
dafa neex
Voilà mais mook borom soow bi ñooy jaaxaaru na bàyyi xel bu baax. Li si yeneen booy yi muy bëreel du si borom soow mi de.
borom.
Waaw booy bi moom naaj day jël yoonam rek di dem.
Ah
Waaw booy Tafa mbër yi sax du ñoom nekkul ñoom ñoo koy téye. Waaw ñoo ngi ko si ñaanal Yàlla ndam.
Diop am na lu ko métti ci réew mi wala?
Réew mi li ma si gën a métti mooy suñu làmb yi ñu jàpp bu kaa coxam coxoñee suñu yaay yi nekk biir montagne biir mbëbës di si liggéey.
Boobu waaw
Thier gis nga côté boobu noonu dama bëgg ñu ñëw si te interview bi nii après loolu dama bëgg nga génneel ma suñu wax bu baax a baax.
incha allah.
Parce que mbëbës benn facteur de développement la boo xam ne ay junniy junniy doomu aadama ay centaine de doomu aadama ñoom ñoo si jëriñu di si jëriñ seen njaboot di si jëriñ seen ñëpp. Waaw gisoo mbëbës lu toll ak 2 semaines a ngi nii xaw ma une semaine a ngi nii boobaa léegi mënuñoo liggéey.
Biir boobu
Ñi waa biir mbëbës ñi dëkk entourage boobu sax mënuñoo nekk si jàmm ndax lan?
saxaar si.
Saxaar si ndax lan taal ndax lan mbëbës ku ne xam na ni ban juddoo ba léegi mbëbës noonu la nar a mel noonu la mës a mel.
Waaw, loolu la mos a mel.
Mais tey jii amul leneen loo fay ñëw naan ay dédommagement, ay ñii dañuy féete nii, ay ñii dañuy féete nii, bëgg andiwaat beneen complication. Yow ña fa nekk, aar leen rek, sàmm leen, yokku leen seen sécurité. Loolu nga war a def, mais amul leneen loo fay canaliser waat. Mbëbës amul benn sécurité, te ay doomu aadama ñoo fa nekk di liggéey. Mu doon loo xam ne day dimbali askan bi, dimbali Sénégal. Waaye ñu fay nekk di liggéey biir Mbëbës yëpp ay doomu jàmbur lañ. Billaay, boobaak léegi xëyuñu gontuñu. Man am naa si ay samay yaay yu fa nekk di si liggéey, ku su mel ni mère Kina Fall, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ku su mel ni Omar Sow sama grand la, ku su mel ni Vieux Maxa sama grand la, ku su mel ni Cheikh Baboy sama grand la. Ña fa nekk ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu coono tamit, ndax xam nañ ni yéen li ngeen di daj biir Mbëbës googu instant nii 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 rek, su dul lokoromagel, su dul dara, su dul policier, su dul fitna gi ñu leen di teg rek. Yéen Mbëbës ku ne xam na ni liggéeyukaay bu métti la, ndax Thier man dama joobee Mbëbës, man dama jaar Mbëbës, waaw, dama fa jaar ba rampe si Mbëbës bu baax a baax, sans dara, sans lokoromagel, sans tàq-tàq, sans fitna yi alkaati. Alkaati rek, yow nga tudd alkaati rek wala nga gis ko ak béret rouge am rek, soo dee tapet fitna lay doon si yow. Sans loolu rek liggéey Mbëbës dafa métti. Jàmbaar dëgg mooy liggéeyee biir Mbëbës, barke alxuraani karim. Sans loolu nga ñëw bëkk see waaw, nga ñëw bëkk see boolewaat ak ay alkaati yu kenn xamul. Ñu ngi leen di lancer message waa nguur gi su dee mooy loolu, parce que Mbëbës gaan liggéeyukaay la boo xam ne nii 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 ñu bëri dañu fay tedd. Ñu ngi leen di lancer message, ngeen xool nu mu gën a rafetee ngeen defee ko loolu, muy Mbëbës, muy si làmb ji tamit ngeen dimbali ñu si, xool nu mu gën a rafetee tamit, nu mu gën a yembee ngeen defee ko noonu. Parce que tey jii nii dafa am loo xam ne Thier nañ ko waxtaanee boo gis moo gën loo mënti gis sa àdduna, parce que lépp lu ñuy waxtaanee rek de, j'espère que nañ fa trouver terrain d'entente. Parce que làmb jii nii comme niñ ko tëjee nii, si anam yi ñu ko tëjee nii, mën nañu gën a rafet, parce que des na ay journée yoo xam ne waroon nañ kaa mën a tëgg suñ ko àggale woon durant lundi maximum la làmb yi journée yëpp di jeex. Parce que biir koor gi gisoo fi ku fi tëgg làmb. Léegi suñ sauvé woon l'honneur boobu noonu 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 la waxtaanee ko, journée yi desoon, journée Ama Dia bi, journée Bamba Milano, journée Sëñ Modou Niang bi, journée Gaston Production bi, n'est-ce pas, dimanche la waroon a jeex. Léegi lundi du ñu xëy ñu tëj làmb ji ko waxtaanee ko biir koor gi durant un mois, lu ñu waxtaanul jubóo si, kon dañ bàyyi làmb ji. Mais léegi ñi def seen xaalis si journée yooyu noonu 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 ba pare, après nga arrêté leen seen làmb. Léegi li ñu si jot a def, léegi ñu arrêté làmb ji, ñoom ñoo leen koy joxaat wala fa lañ koy jëleewaat, dañ koy perte. Thier nañ jëm a xool nuñ ko lépp lu muy rafetee rek ñu koy waxtaanee noonu. Waaw.
Kontaan naa ci yow. Ana Talla Diop?
Talla Diop mu ngi fi, sama papa jooju. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, sama papa damaa teg ci code carrément. Nee naa la sama première mbapat, combat mbapat ba léegi Talla Diop damay teg ci code. Barke Sëñ Touba, ba mu mujjee bëree mbapat Caaroy pàq naajo 10 heures, mbapat du mel ni arène nationale, mu ne ma booy, mu ne xaa, mu ne ma dootoo bëreeti mbapat, yow pare nga si mbapat. Boobaak léegi naa su ma bëree mbapat ci àll bi la, mais mbapat yii nii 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 non, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, sama papa daa tamit maa ngi koy sant bu ko gërëm bu baax a baax. Mooy li ma la wax, sama patron Alaaji Sarr tamit maa ngi koy sant, di sant sama jigéen Ami Ñinga. Waaw, sama jigéen la Ami Ñinga, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, day jàpp samay combat te day sonn si man. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax tamit. Waaw, di leen santaat. Waaw, bi waat naa ci yow Thier bu baax a baax a baax. Waaw, di la ko ñaanal, di la ko, waaw, di la sant yow tamit Thier, yow borom baax nga, borom yoon nga. Waaw, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa diaspora bi yëpp. Waaw, di sant ñi ma àndal fii, ku si mel ni Baye Sall, Jóobu Ndaw, Bamba. Waaw, maa ngi leen di bëgge waat ñëpp. Waaw, Bamba, Jóobu Ndaw, Baye Sall, mafia bi. Waaw, mafia nouvelle génération bi. Ousmane Tamba tamit sama doom nday, ah, maa ngi lay sant bu baax a baax. Juma, Pam Mori, Salbe Ndom, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax. Malick Kade surtout, sama towoor, sama nijaay Malick Kade, président ASC Jokko. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na sas bi oyof sa kaw bu baax a baax a baax. Di sant waa Jokko bu baax a baax, di leen sant ñoom ñëpp, di leen bëggee. Waaw, jaajëf.
Kontaan naa ci yow. Aca kon gars yi, mbégte kontaante, kooku mooy Jo bu benn baraak, nekk écurie benn baraak, def na 10 combats, 8 victoires, 2 défaites. Muy xale bu nga xam te macha Allah, su ñëwee ci mbooloo, su bu ñëwee ci làmb dina indi mbooloo, dina def ambiance, dina bëre, dina daan. Kon nag promoteur, maa ngi lancé waat message, nañ ko gën a jàppale, gën ko bàyyi xel, xam ne ci biir làmb la bokk. Waaye di nuyuwaat bu baax a baax grand Talla Diop bu benn baraak, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaan, di ko ñaanal jàmm, di wax jàmm xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Merci beaucoup Aliou.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.